Man su ma ko yëkkatee ba ci roi des arènes Modou Lo, làmb ñëpp la ko yëkkatil. Kon làmb ñun nañ defaraat xol yi, gën a àndaat.
Toogaay.
Supporter Liss Ndiago, supporter Diop de, mën nañu ànd dem stade, toog nii.
Waaw, loolu war a am.
Naanandoo bi sax bu ñu paree. Xoolal ka fooree kii ni lii sa mën, kii ni Diop a mën, ñu mbalagante mu jeex. Parce que tey jii, pourquoi pas, tey jii maa ngi doon lancé benn message suba ministre de l'intérieur, dañ koy ñaan rek te yàlla rek tax. Tey jii képp kuy topp Diop de, am na ci 10 personnes yoo xam ne yàlla suñu borom dogal liggéeyuñu. Ci biir 10 personnes yooyu tey jii nii, bu ko defee Diop de, def ko beneen mbër, def ko beneen mbër, def ko beneen mbër, tey jii dina am maximum benn 2000 personnes. Mu defal leen formation. Formation yi mooy maanaam lan? Sécurité. Tey jii da ngay xool sport, match football yi, nekkul policiers yi ñooy sécurité lépp. Li ci des am na ñoo xamante dañuy sol ay blouse sécurité te duñu policier, duñu dara, mais dañ koy teg dañuy ñëw jàpp sécurité bi normal, n'est-ce pas? Ba dara du désordre. Kon tey jii pourquoi pas ñun mënuñu ñoo defal loolu policiers yi? Bu ñu taxee am ay nit yoo xamante ni ay civil lañ comme ñun, taxaw ànd ak policiers yi, liggéey ko liggéey bu rafet.
Dëgg la, loolu fédération bi dinañ ci liggéey.
Organisation laa jàpp ne làmb manqué organisation, mais làmb ñun ñëpp ay nit lañ. Koo ci waxal xol la yor ak xalaat, day xalaatee fu baax, te boo xoolee ba ci biir fu baax la bokk. Kon réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Te it fan yi li ñu jugtee suñu magu mbër yëpp génn di ci wax pour suñu borom defal ñu tawfeex ci làmb. Bu ñu ko continuer, làmb dina nekk loo xamante ni tey jii nii amaana sport bu gën a développé lay doon ci Sénégal.
Dina ci dina ñëw. Dina ñëw.
Te yàlla suñu borom dogal na ñun mooy sport national. Làmb lañ xam.
Gouverneur a ngi seetaan.
Làmb lañ xam te làmb lañ mën. Kon nag ministre de l'intérieur, maa ngi lay ñaan ci dogal yooyu, bu fekkee kat loolu nekk na luy jëriñ làmb, nga defal ñu ko te yàlla rek tax. Parce que message donc ba may lancé la, te tamit dama koy ñaan, xam nga, bu fekkee mën a nekk tamit, am na suñu feral yoo xamante ni xëy ñu gont ñu moom bu ñu see dimbali loolu pour làmb gën a jëm kanam, parce que ñun làmb lañ am. Merci beaucoup.
Voilà, Kàddu bi rafet na, Diop de. Léegi nag yaa ngi jàkk triplex na suñ ko waxee nag, yow ak Liss Ndiago sa adversaire, gis nga ko nii déjà, gis nga ko am na forme, takk na li nga xam ne mooy bët bi. Yéen ñaar tey ji soo koy wax, loo koy wax tey?
Ah.
Léegi balaa boobu nag, ñi commentaire waa kër Liss Ndiago nañu wane seen bopp ci commentaire yi. Diop de, ñi commentaire te ànd ak moom nañ indi kaas soow, kaas soow bi wala meew la. Waaw docteur, kaas soow bi nag ñëw, ñi ànd ak Liss Ndiago nañ may jox kër bu ruus bi, kër bi na ñëw, ñi ànd waa kër Liss Ndiago, waa kër Diop de.
Voilà. Lamine.
Kaas soow, Kaas soow bi nag day sori, kër bi gën a jege de.
Diop de, yaa ngi jàkkaarloog Liss Ndiago, mi ngi lay dégg. État de forme bi, est-ce que lii mën na la yëngal?
Non, man Liss Ndiago bu fere, Liss Ndiago boo comme Liss Ndiago boo xamante ni dañ naan bu jàppee Diop de mu dee. Man Liss Ndiago boobu laa bëgg. Def na ay shooting am, gis nañ ko, liggéey na trop vraiment, parce que Liss ko xam-xam ni mel woon nii, kon dañ na ay coono pour mu mel nii, dañ na ay coono yu métti. Te it man Diop de kenn jox ma woon avance may nelaw, maa ngi woon sama rukk ak samay nit ak samay am di jàmm di liggéey. Kon moom génn na, mais njool mi xëy na fan yii rek incha allahu rabbi dina génn moom. Comme que man tamit def Bu génnee ñu bàyyi ñi nga xamante ñooy analyser, ñu analyser, ñu demaat liggéey wax, parce que instant bi des na 2 mois 26 jours ku ci nekk man ak moom ñu demaat liggéey, parce que li ñu indi nii war nañoo indi sax lu ko gën.
def nga ba pare.
Waaw, mais ay xale lañ donte shooting bi dañoo jékki-jékki rek ñu demandé. Te ñi nag boo nekkee si contrat bi ngay sukkandiku, lu ñu bëgg rek moom ngay def. Te dañuy gën a joobaat, ñu ngi suñuy tànk. Liss da ko wax mu gën a yokkaat rek, xeeb naa li mu yor nii.
Yow état bi da nga ko xeeb ni?
Waaw, xeeb naa mu gën a yokkaat, parce que man dama bëgg Liss Ndiago bu dëgër këcc doole.
Ndey ko ma bàyyi leen ñu waxtaan ñoom ñaar. Liss Ndiago, wuyu sa adversaire, nee na nga yokk.
Ba gën a yokk, làmb ji des na.
Waaw, yàlla baax na, ah lamb ji moom des na quoi. Waaw, ñoo ngi si liggéey rek quoi. Waaw, moom tamit na liggéey quoi. Waaw, na liggéey rek, ñun tam ñu liggéey quoi, jour combat bi ñëw. Waaw, pour nit ñi bay wax cam quoi.
Nee na état bi nga yor nii dafa la xeeb, dafa bëgg nga yokkaat doole bu bari, mën a jëflante ak moom. Lan nga koy wax?
Waaw, loolu dara, loolu moom gëm-gëmam la rek. Voilà, mais man moom lu ma la wax rek. Waaw, ku ma yem rek dañoo bokkul ngont quoi.
Wuyu ko, wuyu ko, waxtaan leen.
Wuy aca Diop de ma ngi ca téléphone ba de.
Diop de Dama bëgg ngeen waxtaan. Yéen ñaar, dama bëgg ngeen waxtaan.
Lu mu yokk doole doyul, comme que nee na ku ko yeb da nga ko
fekk lu may nelaw.
Non, xaaral ma ne bàyyi ko mu tontu boppam.
Waaw, man yab naa la ak yebuma la daal, incha allah le 26 day jëflante te bu sooba yàlla yonent bi. Li ma la waxoon du ma ci adeeraat maître. Nee naa la moom wax dëgg fa yàlla, Liss ma bëgg mooy Liss boo xam dafa ñëw dëggal boppam. Boo ñëwee ñu ci xat, incha allahu rabbi, bu waa di nga xam ne parce que góor a koy bay.
Lan ngay wax si Liss Ndiago bi nga waxoon ne yéen xaalis moo leen boole mais pas palmarès?
Ah mais Liss commencement bi daa foogoon xaalis ñu boole, mais dafa dem ba si biir xam ne xew la am de, xew mu mat sax la am, moo tax mu demaat gën a toogaat tànk yi samp foofu la. Boo ko deful làmb yi yomb de, te bëgguma mu yomb, damaa bëgg ma yow ñu xaw a bëre dem naani ataaya ñëwaat, gars yi xam ne billet bu ñu fay jar na ko, bëgg naa loolu.
Liss tontul kooku waay.
Nag loolu mën see ñàkk.
Non, moom kay dégg la.
Maa ngi macha Allah fees dell.
Moom
Donc nu bàyyi Xadim Anta rek, Liss Ndiago tontu côté boobu.
Waaw, moom nañ ko bàyyi, Nañ ko bàyyi wax ji rek.
Waaw, mi lay dégg.
Man lu ma la waxoon démb loolu laa lay waxaat. Nee naa la booy weccal moo ñu boole man a yow CFA. Te jour combat bi buñ bëree pare ngay xam lu ma lay wax. Solowul di jox la ndax wax ji la jox baa nga ma delloo.
Yow sa premier combat sax dañ la fay, bu la xaalis moo ñu boole, bu doon xaalis da ngay liggéey mooy liggéey, bu la fay la woon doo bëre.
Weccat ñu boole mooy lu ma rek. Fay boobu noonu weccal la ñu fay
def. Neexee mooy ñu teg ko weccet boobu, bu la neexee ñu teg ko, ku daan jël ko maa yow li des.
Moo ñu boole maa yow.
Dégg nga li ma la wax, weccet boobu bu la neexee maa yow ñu bàyyi ko foofu ñu teg ko, ku daan jël ko.
Non, yow da ngay liggéey, da ngaa war a dimbali sa mère, da nga war a dimbali sa waa gàlle.
Ah, boo tegee Liss, boo tegee di nga weex, loolu xale naan damaa weex, di nga wax tal.
Waaw yow.
Yaa war loxo ñaar loxo delluwaat, loolu problème sama waay.
Yow man Mbayar man la min naa jeexal.
Non booy mi noo jeexal de, Sa Thiès moom min jeexal Sa Thiès.
Boo yaa ngi fii ñoom di yàlla boo yow dañuy mbayar.
Di nga ñaanal ndam.
Tàng ñaa ngi man damay mbayar rek, min naa jeexal. Yow booy lu ma la xam nga wax ji mooy la mooy dama lay wax, xam nga wuy ma, dama ne la waaw nga gën a suul tànk yi, gën a entraîné, gën a fonk bis bi.
Liss, bis bi moom xam naa ne wax dëgg fa yàlla buñ si àggee jàmm ak salaam, fonk naa ko ak fonk ko moom di nga xam dara bu neexee yàlla.
Waaw, xam ne bu arbitre
salaam bu bañ a manqué rek. Incha ma ko.
Bu arbitre wàccee loxoom, Bu arbitre wàccee loxoom di nga wari de.
Non, man damay woor ba koor gi jeex rek ma wari, loolu laay wari de, mais góor du ma wariloo.
Dama ne la bu arbitre wàccee loxoom laa wax. Bu arbitre wàccee loxoom dinaa la
Liss, bu la neexee boo jógee jàmm gën indaaleel Boo jógee jàmm gën indaaleel puna, ma indi puna, ma jëlee fi benn puna yëmbal indi ko, nga dugal sa tànk, mu dugal sama tànk, ku génne perte nga.
nag yi. Dañuy wax si làmb ngay waxu film yow.
Non wa yow yaay seekur film bi, yaay ni Kunta Kinte nga xaw ma Seexu Dajal, yow yaay seekur film bi, seexu film de.
Tàng ñaan yaa ngi borom benn bët bi. Yaa ngi koy dégg, yaa ngi dégg borom benn bët bi.
Da ngay ñëw. Boo amul Tere ngeen bi, tere bi.
Wallaahi. Tàng ñaan yaa ngi noonu yow.
Bu ko génn fii tàng ñàng ak sedd ñàng ci yam. Fii loo ñàng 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 boo ñëwee fekk bu njool bi.
Yow booy. Déggoo mu la. Antanoo sama ngont booy.
Sa xëy nag.
Sama ngont antanoo ko.
Sa xëy noo def ak moom, sa xëy noo def ak moom.
Sama ngont laa wax antanoo ko.
Non, sa xëy noo def ak moom laa xëy maanaam.
Waaw xëy laaj naa la lu ma def ak moom.
Liss baa sa caaxaan yi. Nit kay bala ngaa gontu da ngay xëy ba pare, boo xëyee après nga gontu.
Waaw baax na.
Da nga mos a gis yàlla ji xëy rek def 5 heures, day laal 7 heures, 6 heures wàcc, xam nga ba 8 heures, mais boo ñëwee rek bëgg a laal si yow rek bëgg a laal 5 heures, après day yomb.
Loolu wax bàyyi ko xel baax, nee naa la sama ngont antanoo ko.
Sa ngont ak sa xëy laa ci yemale, loo indi ma boole la ak sa xëy.
Bu arbitre sifflé yow lu lay sànni wuy ma.
Boole la ak sa Du ma daan si kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allah.
Waaw léegi. Léegi Yow bu arbitre sifflé taxawal dëggal sa bopp rek yow.
Non, man dëggal sama bopp mooy sama deuxième tour.
Waaw yow da ngay taxaw rek.
Ma lamb 5 ans ñëw fii dëggal sama bopp. Dëggal sama bopp donc moo tax ma ñëw fii di bëre ak yow.
Baax na. Waaw alsine wu rek taxaw dëgër ah.
Waaw léegi loolu man ba ma dëgëree dof yàgg na de, akamaa dëgër sax.
Loolu ne la nga alsine wu taxaw dëgër.
Dama laaj ndax ñoole bu ñu nee saraax war a kër kër rek di nga ko fa xaar. Te bëgg naa nga jox assis bu baax. Bëgg naa nga jox assis bu baax assis. Soo demee sa kursi ba xam ne assis. Te xam naa bu ma la jooyee joxaat la résistance boobu doo xam naa du ma ko fekk, man xam naa loolu.
Yow booy da ngaa mel ni ku ne fi ma toog a neex rek.
Diop. Kii nga baal ma nga xool caméra bi. Diop, est-ce que xam nga ni Liss Ndiago, comme ni ñuy wax rek, genn mer la fanaano si défaite la jóge, yow nga jóge si victoire, est-ce que loolu dina yomb?
Man sama victoire bu ma jógee sax defet laa ko jàppee.
Lu tax?
Man victoire ma gën a lu mu mën a dama bëgg victoire. Bokk naa si mbër yi gën a bëgg victoire, wallahi azim. Victoire dama ko bëgg de. Man làmb ji ma jógee defet laa ko jàppee, defet. Parce que man fii du sama place làmb. Nee naa la ñii ñëpp bu ñu nangoon bu rek man dépasse naa leen bu yàgg yàgg yàgg. Mais dañ ko nangu woon, xëy na yàlla suñu borom mu ngi koy doog a dogal.
Est-ce que léegi-léeg wax nga ko léegi nga nekk ne wax nga léegi nga ne.